Ah, li may digal sama bopp rek, dafa am waa joo xam ne ci Yemen dafa am xaritam mu naan àndal, dinañu xuloo, xeex, dóorante. Ba benn bés nag xarit bi takk yaayam. Mu ñëw, ñu ne ko sa xarit bi takk sa yaay, mu ñëw sëgg ci suuf di raam ba yegg ci moom, ñu ko ñaari loxo foon loxo ba ne ko bàyyi. Ñu ne ko ak kii di sama roon ko bàyyi, mu ne ko takk sama yaay, ma ne la bàyyi.
Est-ce que.
Pour man, Diomaye amul 44 ans. Parce que il est le père de tous les Sénégalais, y compris son propre père.
Léegi la law matale na.
Ku dem nag ba jur baayam, juraale ñëpp, bërëm kër yëpp, bërëm sikkim yeeg, bërëm téeméeri at yeeg, woyu yeeg, bandi yeeg, ñu baax ñeeg, ñu bon yeeg, ñu yemaay yëpp, ñëpp mu boole leen jur, ne leen ko bàyyi, père de la nation.
Père de la nation, c'est magnifique.
Loolu la Yàlla santaane.
C'est magnifique.
Ko deful loolu nag mooy nga Yàlla. Loolu la.
Dañ ko war a nangul fi mu ne.
Waaw, non seulement dañ ko war a nangul, mais dañ ko war a dimbalee.
C'est magnifique.
Yonent bi dégg, yonent bi nangu ak yonentam mooy topp ko.
Sallallahu alayhi wa
Waaye dëgg naa dégg, nangu naa ne Yàllaa ko yónni, mais man topp ma ko, yéefar nga.
Maa ngi soog a comprendre nag lu tax ku fi Yàlla teg rek ngeen gunge ko ci mission am. Maa ngi soog
Waaw, parce que Yàlla non seulement daf ko fee teg, Mais dafa wax nit ñi ne teg leen ko fii.
Maa ngi soog comprendre.
Nit du def lu Yàlla d'accordul.
Déedéet.
Ji nga sëriñ bi melentaan man da def benn millimètre te Yàlla d'accord ci.
Déedéet.
Waaw, ndeem nag sànqalañ li muy tuuti tuuti moo amul sago ci def lu ko neex, kon nag nit waxi noppi.
Wallaay, wax nga dëgg.
Nit ñi buñ naroon a noppali ko, dañuy bàyyi seen bopp Yàlla rek.
C'est tellement vrai, c'est tellement vrai.
Gis nga, Yàlla mi ngi wax ak nit ñi, mais nit ñi dañuy déglu Yàlla ni ñuy dégloo nit, te Yàlla boo koy déglu ni ñuy dégloo nit doo dégg dara. Mais Yàlla mi ngi wax ak ñun ci suñuy xalaat. Da ngay am xalaat jóg dem fee, Yàllaa la yebal.
Est-ce que.
Yàlla kenn du dem fu bëggul nga dem fa, ndax damm sa tànk yomb na ko, jëlee la fi yomb na ko.
Wallaahi dëgg.
Kon mënoo dem un millimètre te neexu ko. Loolu mooy tawhiid bi ñu war a jàngal ñi te jàngaluñ leen ko.
C'est magnifique.
Ba nit ñi foog ne yëfi pexe la. Sénégal gii oto la boo xam ne apprenti bi mooy dawal, chauffeur bi mooy encaissé ci gannaaw. Kon oto bi dana dal fu neexul passager yi, neexul borom oto bi. Apprenti mooy kan? Mooy pexe. Loo ne nangam, ñu ne la am naa ci pexe.
Est-ce que.
Pexe apprenti la. Yàllaa war a dawal.
Wallaahi.
Te mooy dawal de toute façon.
Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal bon.
Amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dana ko sàmm. Li ma ci gis, quelque part répétition wu Senghor ak Mamadou Dia, mais tubaab ne nañ comparaison n'est pas raison.
Comparaison n'est pas raison.
Waaye moom boo wutee ci moom Senghor, da nga ko ca fekk.
Da nga ko ci fekk.
Ndax Senghor waa ju gàtt la woon te tuuti te teey, boo gisee jëmm ji xeeb ko, fekk ay montagne ne ca biir.
Est-ce que.
Man wax dëgg Yàlla, bon, sama soxna sax ci kër gi mbokk séeréeram la. Man sax ba ma koy ndokkeel dama ko ne jokkonjal. Jokkonjal mooy ndokkale ci séeréer.
Ndokkale ci séeréer.
Kon nag ñun li ñu war a kii daal mooy bu ñu fakkatal suñu njiit.
Dañ ko bàyyi mu doxal.
Waaw, bind naa sax parlementaire yi ne leen lu mu leen indil, jox ko premier ministre am.
Agréé leen ko.
Bàyyi leen mu jàll.
C'est magnifique.
Parce que bu ngeen ko kalee, réew mi ngeen kale.
C'est magnifique.